Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Poste premier ministre day daal di dellu si waat, bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall la. Tey ji la ko xamle ci ab communiqué bu ñu génnee gannaaw ba mu doy waxtaan ak jëwriñ yi ak constitution bi nga xam ne war nañu koo xoolaat ngir poste boobee mën a dellu si gannaaw buñ ko fi jëlee woon. Moustapha Diop muy mën a jàngatee ak luñ ci askan wi war a xam tey ji fanaanoo
ko. Li war a jàpp rek moo di ne xibaar la boo xam ne daanaka mën nga jàpp ne bettul ñu bari. Li ko waral moo di ne ay fan a ngi ni, mën naa wax sax ne ay bés jàpp ay weer, ay nit ñu bari ci yenn milieux yi fii ci Ndakaaru ñu ngi doon waxtaane ne président Macky Sall nekk na ci xelam mu dellu ci poste premier ministre. Te tey jii ni nga ko waxee sànq bi ngay tijjee ci journal bi, mu defee conseil des ministres ba pare, communiqué bi nga xam ne moom lañ ciy génnee bés bu nekk di wax lañ fa waxtaane, ci la xamale daal ne yéeneem mooy réviser constitution bu Sénégal, indiwaat poste premier ministre muy jëwriñ ju njëkk ji. Waaye tamit su ko andiwaatee day assemblée nationale dañ koy joxaat pouvoir u mën a censurer, maanaam mën a daane gouvernement bi, waaye joxaat président de la république pouvoir u mën a dissoudre, maanaam mën a tas assemblée nationale su fekkee ne réew mi soxla na ko. Liñ ci mën a jàpp rek moo di ne li taxoon président Macky Sall wax bi mu faloo waatee foofu lee ca présidentielle bu 2019 ne poste premier ministre daf koy dindi, bokkoon na ci ne dafa jàppoon ne moom daal lii mu bëgg ci Sénégal, bëgg ko fee liggéey, dafa soxla ñu baral mbir yi. Loolu tudde woon mode fast track, maanaam li ñuy def ñu gaawal ko, te mu jàppoon ne poste premier ministre daf koy yeexal. Ba mu ko defee nag am na ñu yëkkati woon seen kàddu, bokkoon na ci Abdoulaye Makhtar Diop mi nga xam ne moom nga dégg sànq ci Walf FM. Li intéressant ci Abdoulaye Makhtar Diop mooy nekkoon na ci ñaari gouvernement yoo xam ne benn bi amoon na premier ministre, beneen bi amul premier ministre. Lam xam la woon moo di ne bu fekkee ne dañoo dindi poste premier ministre, dafay jur li nga xam ne moom mooy xew ci autoroute à péage bi. Mooy boo déparé ñëpp dañuy daw lu bëree bëri, mbir mi gaaw, mais bu ñu àggee ba ca poste péage ba ñëpp dañ fa taxaw par force, parce que kenn du am foo jaar.
Ndax kenn ki jël décision kenn la.
Kenn kenn rek moo fa nekk. Loolu moo taxoon mu ne fu ñu mënti jëmit président Macky Sall dina dellusiwaat ci lii mu wax, ndaxte ni mu yaakaaree noonu la gaawee du ko gaawee. Waxoon na moom Abdoulaye Makhtar Diop ne Abdou Diouf ba mu ko defee dafa waxoon ne li mu bëgg mooy weer wala ñetti weer yu ne ministre bu ne mu gisee ak yow nga wax ko foo toll ci ay dossier. Ba mu ko defee benn yoon, ñaari yoon, mujj na daana toog juróom benn weer jàpp at ba ministre bu du leen sax gis ñi nga xam ne ñooy ñeen ci ay ministre am. Loolu lépp teewul woon président Macky Sall supprimer ko. À l'époque ñu bari dañu waxoon ne li taxoon mu supprimer ko rek mooy dafa bañ ñu naan diw mii mu fi teg moo ko nar a wuutoog yooyu. Mais tey l'histoire du Sénégal wane na ne Sénégal dafa soxla poste premier ministre. Et effectivement président Macky Sall, comme ni ko Doudou Wade waxee sànq, mooy la mu wàcc woon moom la wannaat, mooy poste premier ministre boobu la mu bañoon ne du fi am, moom la andiwaat, moom la nar a andiwaat tey ci réewum Sénégal. Ñu mën cee def nag ay jàngat yu bëree bëri ci wàllu politique, mais daal ñu jàpp rek ne li mu doon bañ moom la andiwaat.
Li ñuy wax ci wàllu révision constitution bi, ndax jamono ji ak ci élection yi toll di indiwaat yeneen jafe-jafe gën a taggatémbe liggéey bi.
Mu mel ne dañoo Exactement, dañoo jëm ci ay ëllëg yoo xam ne sénégalais dinañ nekkaat ci débat politique bu dul jeex.
ndax laaj dina bari tey.
Moo di ne ñu ngi jëm ci élection locale di ko waajal, gis nga ak coow li ci am fan yi ñu nar a indiwaat poste premier ministre. Ñu bari nee nañ, Abdoulaye Makhtar Diop wax na ko sànq, que ni résultat wu élection locale yu 2022 mën na déterminer ba xam dañuy dissoudre assemblée nationale wala déet. Ku mel ne Doudou Wade ne dissolution bi fi xaj, parce que procédure yi muy jël te nga wax ko sànq ngir ñu mën a àgg ci indiwaat poste premier ministre, bu ñu deful nag dinañ àgg ci weeru juillet. Te weeru juillet boobu ci 2022 ci lañ jàpp ne ci lañ war a amalaat élection législative ngir fal assemblée nationale bees. Léegi bu ñu ci àggee ñu fal assemblée bu bees, majorité bi nekk ci opposition bi, fan la Sénégal jëm, nan la Sénégal nar a gérer loolu lépp? Moo tax dañ naan mieux vaut tard que jamais, mais bii tard na tard goo xam ne suñu deful ndax dinañu indil ay jafe-jafe yu bare bare. Mais lecture bi nga xam ne politiquement mën nañ ko cee def également moo di ne tey coalition bi nga xam ne ñoo ànd ak président de la République au pouvoir, force ñëpp ñu tijji seen bët di xool kenn ku ci nekk ñoom tey kan moo ci mën a nekk premier ministre bu Sénégal, parce que en fonction du profil du premier ministre qu'on aura day am lu bari bari lu ñu wane. Parce que tey bu fekkee dafa jël kenn ci waa APR koo xam ne Pape Sané mi ngi wax ne kenn amul ko politiquement lourd, mais yaakaar naa ne war na cee mën a am. Su amee koo xam ne politiquement il pèse quelque chose, ñu def ko premier ministre, mën nañ yaakaar ne kii kat bu ñu demee 2024 mën na nekk candidat APR pour wuutu président Macky Sall. Su fekkee ne dafa jël ab technocrate boo xam ne politique yoonu newu ci politique, am na également ay lectures yu ñu ci mën a def.
Ñu lay jaajëfal kon Moustapha Diop. Poste premier ministre day daal di dellu si waat, bëgg-bëggu njiitu réew mi Macky Sall la. Tey ji la ko xamle ci ab communiqué bu ñu génnee gannaaw ba mu doy waxtaan ak jëwriñ yi ak constitution.
Bi nga xam ne war nañu koo xoolaat ngir poste boobee mën a dellu si gannaaw buñ ko fi jëlee woon. Moustapha Diop muy mën a jàngatee ak luñ ci askan wi war a xam tey ji fanaanoo
Li war a jàpp rek moo di ne xibaar la boo xam ne daanaka mën nga jàpp ne bettul ñu bari. Li ko waral moo di ne ay fan a ngi ni, mën naa wax sax ne ay bés jàpp ay weer, ay nit ñu bari ci yenn milieux yi fii ci Ndakaaru ñu ngi doon waxtaane ne président Macky Sall nekk na ci xelam mu dellu ci poste premier ministre. Te tey jii, ni nga ko waxee sànq bi ngay tijjee ci journal bi, mu defee conseil des ministres ba pare, communiqué bi nga xam ne moom lañ ciy génnee bés bu nekk di wax lañ fa waxtaane, ci la xamale daal ne yéeneem mooy réviser constitution bu Sénégal, indiwaat poste premier ministre muy jëwriñ ju njëkk ji. Waaye tamit su ko andiwaatee, day assemblée nationale dañ koy joxaat pouvoir u mën a censurer, maanaam mën a daane gouvernement bi, waaye joxaat président de la république pouvoir u mën a dissoudre, maanaam mën a tas assemblée nationale su fekkee ne réew mi soxla na ko. Liñ ci mën a jàpp rek moo di ne li taxoon président Macky Sall wax bi mu faloo waatee foofu lee ca présidentielle bu 2019 ne poste premier ministre daf koy dindi, bokkoon na ci ne dafa jàppoon ne moom daal lii mu bëgg ci Sénégal, bëgg ko fee liggéey, dafa soxla ñu baral mbir yi. Loolu tudde woon mode fast track, maanaam li ñuy def ñu gaawal ko, te mu jàppoon ne poste premier ministre daf koy yeexal. Ba mu ko defee nag, am na ñu yëkkati woon seen kàddu, bokkoon na ci Abdoulaye Makhtar Diop mi nga xam ne moom nga dégg sànq ci Walf FM. Li intéressant ci Abdoulaye Makhtar Diop mooy nekkoon na ci ñaari gouvernement yoo xam ne benn bi amoon na premier ministre, beneen bi amul premier ministre. La mu xam la woon moo di ne bu fekkee ne dañoo dindi poste premier ministre, dafay jur li nga xam ne moom mooy xew ci autoroute à péage bi. Mooy boo déparé, ñëpp dañuy daw lu bëree bëri, mbir mi gaaw, mais bu ñu àggee ba ca poste péage ba, ñëpp dañ fa taxaw par force, parce que kenn du am foo jaar.
Ndax kenn ki jël décision kenn la.
Kenn kenn rek moo fa nekk. Loolu moo taxoon mu ne fu ñu mënti jëmit, président Macky Sall dina dellusiwaat ci lii mu wax, ndaxte ni mu yaakaaree noonu la gaawee du ko gaawee. Waxoon na moom Abdoulaye Makhtar Diop ne Abdou Diouf ba mu ko defee dafa waxoon ne li mu bëgg mooy weer wala 3 weer yu ne ministre bu ne mu gisee ak yow nga wax ko foo toll ci ay dossier. Ba mu ko defee benn yoon, ñaari yoon, mujj na daana toog 6 weer jàpp at ba ministre bu du leen sax gis ñi nga xam ne ñooy ñeen ci ay ministre am. Loolu lépp teewuloon président Macky Sall supprimer ko. À l'époque ñu bari dañu waxoon ne li taxoon mu supprimer ko rek mooy dafa bañ ñu naan diw mii mu fi teg moo ko nar a wuutoog yooyu. Mais tey l'histoire du Sénégal wane na ne Sénégal dafa soxla poste premier ministre. Et effectivement président Macky Sall, comme ni ko Doudou Wade waxee sànq, mooy la mu wàcc woon moom la wannaat, mooy poste premier ministre boobu la mu bañoon ne du fi am, moom la andiwaat, moom la nar a andiwaat tey ci réewum Sénégal. Ñu mën cee def nag ay jàngat yu bëree bëri ci wàllu politique, mais daal ñu jàpp rek ne li mu doon bañ moom la andiwaat.
Li ñuy wax ci wàllu révision constitution bi, ndax jamono ji ak ci élection yi toll di indiwaat yeneen jafe-jafe, gën a taggatémbee liggéey bi.
Mu mel ne dañoo Exactement, dañoo jëm ci ay ëllëg yoo xam ne sénégalais dinañ nekkaat ci débat politique bu dul jeex.
Ndax laaj dina bari tey.
Moo di ne ñu ngi jëm ci élection locale di ko waajal, gis nga ak coow li ci am fan yi, ñu nar a indiwaat poste premier ministre. Ñu bari nee nañ, Abdoulaye Makhtar Diop wax na ko sànq, que ni résultat wu élection locale yi 2022 mën na déterminer ba xam dañuy dissoudre assemblée nationale wala déet. Ku mel ne Doudou Wade ne dissolution bi fi xaj, parce que procédure yi muy jël te nga wax ko sànq ngir ñu mën a àgg ci indiwaat poste premier ministre, bu ñu deful nag dinañ àgg ci weeru juillet, te weeru juillet boobu ci 2022 ci lañ jàpp ne ci lañ war a amalaat élection législative ngir fal assemblée nationale bees. Léegi comme bu ñu ci àggee ñu fal assemblée bu bees, majorité bi nekk ci opposition bi, fan la Sénégal jëm? Nan la Sénégal nar a gérer loolu lépp? Moo tax dañ naan mieux vaut tard que jamais, mais bii taar na taar goo xam ne suñu deful ndànk dinañu indil ay jafe-jafe yu bare bare. Mais lecture bi nga xam ne politiquement mën nañ ko cee def également moo di ne tey coalition bi nga xam ne ñoo ànd ak président de la République au pouvoir, force ñëpp ñu tijji seen bët di xool kenn ku ci nekk ñoom tey kan moo ci mën a nekk premier ministre bu Sénégal, parce que en fonction du profil du premier ministre qu'on aura, day am lu bari bari lu ñu wane. Parce que tey bu fekkee dafa jël kenn ci waa APR koo xam ne Pape Sané mi ngi wax ne kenn amul ko politiquement lourd, mais yaakaar naa ne war na cee mën a am. Su amee koo xam ne politiquement il pèse quelque chose, ñu def ko premier ministre, mën nañ yaakaar ne kii kat bu ñu demee 2024 mën na nekk candidat APR pour wuutu président Macky Sall. Su fekkee ne dafa jël ab technocrate boo xam ne politique yoonu newu ci politique, am na également ay lectures yu ñu ci mën a def.
Ñu lay jaajëfal kon Moustapha Diop.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.